Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak commission communication bi aju ci Junatun Liman Nazamaho, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen balu ak di leen balaq. Lu ëpp weer a ngi nag ñu ànd ak yéen ci liggéey bi fii nga xam ne nii mooy quartier général bi, muy kër Serigne Touba gi. Fii ñu nekk nag mooy magasin bi nga xam ne nii fi lañ doon stocké lépp loo xam ne ni ñëw na fi ci matériel, lépp loo xam ne ñëw na fi ci dundu, door ko yóbbu nag ci askan wi wala yóbbu ko ci niñ koy jëfandikoo. Ngeen seen sunu ginnaaw ñi nga xam ne ñoo di njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye. Ñoom nag bi liggéey bi tàmbale ak léegi, ñu àndoon ak waa Junatun Liman Nazamaho def liggéey bu am solo ci ay gox yu fasantikoo. Mën nañ cee wax Sura, mën nañ cee wax Gédé ak yeneen i bërëb. Équipe technique yi di Junatun Liman Nazamaho ànd ak ñoom, jox leen ay jumtukaay. Jumtukaay yooyu nag ñu man koo xayma ci ay machine pompe yu mag ak ay tuyau yoo xam ne nii moom la ñuy indiwaat nii nag ci magasin bi nga xam ne nii mooy magasin bu mag bi. Kon xam naa ne ni ngeen leen gisee nii rek, ñu ngi wàccee matériel bi. Ci kanam tuuti kon dinañ ànd ak ñoom ñi nga xam ne ñoo doon taxaw liggéey bi, waaye dinañ ànd ak itam waa intendance aju ci Junatun Liman Nazamaho, ñu wax jëmale ci jëf ju am solo ji nga xam ne ni tey jii waa kër Sëñ Darou Assane Ndiaye defati na ko. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Ngeen yore magasin bi di intendance, di fi nga xam ne lépp luy dugg fi lay ñëw, waaye lépp luy génn itam fi lay jaar. Buñ fàttalikoo tuuti sax, defoon nañ fi benn reportage yoo xam ne ni leeral nga ñu doxin wi. Tey jii ñu gis waa kër Sëñ Darou Assane am ay jumtukaay yoo xam ne nii équipe technique yi joxoon nañ leen ko. Tey jii ñu ngi koy dellu siwaat, mu nekk jëf ju am solo.
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye Faye. Ñu ngi nuyoo di ziar ñëpp, di ziar di ci jiital kilifa yi ñëpp, bàyyiwuñ kenn, mboole seen di sant sëñ Touba it ci liggéey bi. Kon li nga ma laaj jëm ci ñii di delloo si seen matériel di waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye, kon dañ fay ñëwoon bi mbënn mi amee, ñu soxla woon ay jumtukaay yoo xamante ni jumtukaay yi Junnatun moo ko moom. Kon dañuy wax ne alali sëñ Muntaxa la. Ñu soxla woon jëm ci barab Daaru Xuddoos, zone Poulaye ak Guédé Kaw. Foofu amoon ay ndox yu bari ñu waroon ko évacuer. Ñu joxoon leen ci machine yu mag yi, ànd ak tuyauterie bi mu war a àndal, jox leen ci nombre ay métrage yu am solo. Ku ne xam na ni jëf ji dafa am solo. Li tax mu am solo mooy jox nañ leen ko ci anam yu sell, waaye delloosi nañ ko it ci anam gu matale, ndax indi nañ machine bi, la mu àndaloon ci ay pièces détachées yëpp indi nañ ko ba noppi, la mu àndoon ci tuyauterie yi lépp indi nañ ko, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi matériel bi indi nañ ko, waaye buñ ko soxlawaatee mën na ko redéployer mu dem feneen. Kon looloo tax ku ñu jox matériel rek, lii dafa mat a roy, ndax sëñ bi mën na koo soxlawaat ci beneen domaine. Mooy ñu xam ni biñ leen koy jox ba ñu indee kilifa gi ñu ko war a teg ci loxoom, dañoo jëloon mboolem luy filiation am, numéro carte d'identité am, jël téléphone am, jël turam ak yëpp ak zone ba mu jëm, ngir bu opération bi jeexee ñu mën a toppaat lépp ba mën koo tegaat ci magasin bi, ba bu ñuy jébbal liggéey bi sëriñ bi xam ni matériel bi mu ñu joxoon kat, matériel bi lépp a ngi nii. Lu ci panne fi ñu toll nii dinañ ko signaler, wane ni lii dafa nekk en panne. Lu ci normal dinañ wane lii kon dikk la. Kon procédure boobu ñoom delloosiwaat nañ ko it, dañuy toppaat procédure boobu, jox leen ay attestation de restitution, ñu signé ko, wane ni kon matériel bi ñu jëloon kan ñoom restitué nañ ko, ndax jëloon nañ seen i filiation ak seen carte d'identité ak lépp. Nga xam ne kon procédure entrée bi, procédure sortie bi ak procédure bi ñu koy restitué waatee yëpp tege na ci yoon woo xamante ni dara du ci réer. La kon alerte la ngir bu ko ñëpp déggee, mboolem ku ñu joxoon machine, moo xam muy machine bu ndaw, moo xam muy machine bu mag, nga xam ne nii lañ ko war a delloosi, ndax sëriñ bi sedd na lu ëpp ci 150 machine ci yu mag ak yu ndaw, te loolu lépp bu ñoppee war na dellusiwaat nekkalaat ko fi ci magasin bi, ba lu mu ci bëgg a deflu rek ñu defal ko ko ci.
Ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi ci jamono yi nga xam ne nii Junatun Liman Nazamaho saytu mbënn mi, waaye àndoon ci ak njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye ci seen taxawaay bu am solo, ni ngeen ko gisee ci seen i intervention ci ay gox yu fasantikoo. Buñ ci tuddee Poulaye rek ak liggéey bu am solo bon ca def. Tey ji nag jàmbaar yi ngeen di gis ñooy ñi nga xam ne liggéey boobu ñoo ko doon amal. Matériel bi nga xam ne nii jël si woon nañ ko fii ci magasin bi, muy matériel logistique bi fasantikoo ci ay machine ak yamuy àndal, tey ji indiwaat nañ ko, mu nekk jëf ju am solo joo xam ne nii dégg ngeen ni ko ñuy gérer magasin yi waxee. Ñu jox kàddu gi nag Serigne Abdourahmane Dieng mu bokk ci délégation bi. Kon sëñ Abdourahmane, ginnaaw bi ñu ziyaare kilifa yi ngeen àndal yëpp, Tey ji mel na ni liggéey ngeen liggéey bu am solo ba matériel bi ngeen koy indiwaat fi nga xam ne nii boobaak léegi yéen a ngi ànd en collaboration. Jëf ju am solo ji tey lu ñu ci tënkal.
Jërëjëf sëriñ Abdoulahi Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, di sant bu baax it ci liggéey bi, waaye di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Naka noonu la ñuy nuyu itam sëriñ Abdoul Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Daaru Asan ak mbooleem njabootu sëñ Daaru Asan gi yëpp. Ni nga ko waxee nag noonu la demee. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na wal mi am te sëriñ bi génne wax ci kàddoom, génne lim bu am solo ngir jàppale ko taalibe yi, joxe ndigal itam ci képp koo xam ne nii Yàlla man loo na ko nga def ci saw ñaq. Loolu itam ci biir ndigal loolu ñu jotaat ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci sëriñ Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Daaru Asan. Yàlla dogal na tey jii liggéey bi mat, ñu doon delloosi bagage yi nga xam ne moom lañ jëlee woon fii. Loolu nag ak cant lañ ci ameel sëriñ bi, cant gu wér a wér goo xam ne ni moom xam nañ ne ndimbalam ak gàttu doom dugg na ci bu baax a baax. Jiital ñu rek sëñ Mouhamadul Mountakha, waaye ñaanal itam sëñ Abdoul Khadir mi nga xam itam bi loolu amee yëg na ko ba soññi ak njabootam. Ba sant bu baax it kuréel bi nga xam ne moom lañ ko àndaloon muy Junatun Liman Nasama, ni ma ko wax, ñoom ñoo ci jiitu, ñoo nekk ci digg bi, ñoo nekk ci mujj gi, ndax sëriñ bee ko tànn. Kon te sëñ bi moom li mu tànn moo gën lu mu tànnul. Moo tax kon ñoom itam beral nañ leen ak cant bu baax a baax a baax, jaarale ko ci sëriñ Youssou Diop, waaye itam sëñ Ahmad Samb mi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci teen ak sëñ Alla Ñang ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal yëpp.
Jërëjëf sëriñ Abdourahmane Dieng ci kaddu yu am solo yooyu ñu déggee ci rek Pastef ak njàmbar ak njaayante gi nga xam ne nii bi liggéey bi tàmbalee ak léegi rek waa kër sëriñ Darou Assane wane na ko. Yaakaar naa lim ci wax ñu seetaan ko ci vidéo yi, waaye dem ci terrain bi firndeel na ko. Waaye jëf ji ñu def te itam ab firnde la ci mboolem ñeneen ñi nga xam ne xëy na jox nañ leen ay machine, moo xam yuy ndaw wala yu mag. Liggéeyal sëriñ bi ba pare indiwaat jumtukaay bi, xam ne lépp jumtukaay bi sëriñ bi la. Képp ku ko seetaan te ñu joxoon la jumtukaay te jàppal ne joxoñ baa ngi nii, yoon waa ngi. Kon ñu ngi ñaan daje ci ak ngërëmal sëriñ Touba Cheikhul Khadim mi nga xam ne nii moo waral lépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.